Man damaa bëggoon a concours ak ñoom. Bis na ñoom ma ko bu ñu bëggee ñoom ñiy seet ci làmb yëpp di wax.
Nga wax ak ñu wax.
Bi parce que Cheikh Sidi Hadj Malick nañ ñëw toog combat am. Ñu far ca beneen camp ba, ma far ci beneen camp ba, ñu xool luy am. Suñu borom subhaanahu wa taala moo xam liy xew tey, xam li xew suba. Boo ko xamee sax ñàkk ko mu ndax moo gën. Bu njëkk sëriñ Zal, sëriñ amoon na bu njëkk. Daa nga yow ñàkk sa bis àddina sentir nga góor nga nekkoon ca place sàngam, tey jii dee na bu yàgg ndax ay téeméer atam mat na. Jox la saafara la sangoo, nga sangoo say loxo di xesan. Wala ñu joxal nangam nangam, nga takk ñeenti galaaj, juróomi galaaj, dem bëri daan. Mais léegi dañ lay roog oto 4x4 dañuy gaare.
Wallaay.
Nga takk lépp na ci làmb ji, téere yow par benn benn. Wat wat doo ko for de. Bu mu yàgg nga sëgg di fa téere amul. Déedéet. Te boo lamb sag lamb bu tas bàyyi nga fa say téere. Donc yooyu yëpp ñu jër a bàyyi xel ca la bokk. Sangatal say sangat, naanal say naan, defal say tegtalu mbër, dem nag yóbbu sa stratégie de combat, tactique pour gagner. Sinon rien du tout. Kon kay mbër bi pour sëriñ bi pour mu leer ne sëriñ bi taxaw arbitre bi ne pël nga croiser les bras, yow mi ñaanal.
Ñun for nañ benn téere, for nañ benn téere arène nationale, ñu teppi ko, calendrier lañ fekk.
ba Mooy mag ci woon a jóg.
Waaw, boobu Boobu calendrier lañ ci fekk.
ci lañ dëkk, ci lañ naxe. Da ngaa dem ci sëriñ bi mooy la 100 nag ngay rey, nga jëm ci combat, indi ma 50 béy, mbaa nga dem ci 10 sëriñ, ku ne la xar bu weex la sarax bi. Nga dem jënd 10 xar, déedéet, benn xar nga war a jënd wala déet. Te mbër nag saa boo munul nag diggante say combat, sa mbër des na. Mbër du caaxaan, mbër du ay ordinaire. Ku ay millions de personnes di wër ngay ngemb du bëre bokk du ordinaire. Am na ci mbër yoo xam ne wala ay ñoo mën a sëriñ soo ci fopp. Billaay su ma neexoon suba ma nekk sëriñ ba ñëpp topp ma. Billaay walaay taala, samay gàllaaj yi may moom laay jël armé ko sama néeg fu ma takk ko fa.
Wallaay.
Damay dóor rek.
Waaw.
Lal samay kurus gën ne li ngemb bi laa ngemb woon, ngemb bi tey jii maa man bi ma commencé ba léegi def na ay 30 ans, bi 30 ans la mu ngi nii teg ci pétaaw yi na ca xob na ma lal ko dafa sama nekk spécialement.
Wut say njaq.
Ngeen ñëw di ma interviewé.
Waaw.
Ma toog naan leen kii de combat bi passé moom laa joxoon Boy Niang mu daan Balla Gaye, moom la tekkoon ca ngemb la Balla mu yaram ma yëgul yaram ma neexul. Indil la ay wax boo ci daanee benn combat te dama lay peg de na bu ma jox dërëm, boo daanee ba pare bul fanante ñëw jox ma sama xaalis, waaye daanal waay boo daanoo mooy ak naa jeex na sa fini. Bàyyi nga sa fukki sëriñ juróom-ñaar Moustapha Gueye ngay jël. Du fa jeex, loolu la ñu bari def. Ancien mbër yu bari ay sëriñ lañu woon. Gars yi doon topp mbër yi leen sotti saafara ba léegi ay sëriñ ñoo nekk ay sëriñ léegi nag. Luy loolu taxaw tëdd na naan kii naag na mooy daan nag. Léegi nañ ma wax léegi mbër may daan nu muy daane. Di nga dégg mooy daan rek.
Waaw.
Ndax day jàpp tànk ba wañ ko.
Waaw.
Ndax da koy dóor mu daanu. Ndax da koy fàqat wetu ndeyjoor lay daanoo wala wetu càmmoñ lay daanoo, ndax ca gannaaw saako lay daanoo, nangam nangam. Ñu ne ñaan am ay combat sax ñu moytul bëree wetu làng. Boo bëree ci wetu làng dañ la fay daan, bëreel ci digg géew ba. Mbaa ñu ne mbër bëree làng sa victoire man ca làng ga. Yana yooyu ay tegtal la. Nga jëfe ko ci làmb, waaw, féeteel penku, bul féete ginnaaw, bootal kii moo tax mbër yi daan xëccoo. Léegi nag ñu dindi yooyu yëpp.
Waaw.
Di ko tirage. Parce que àdduna mooy dox, nga xam ne kon àdduna da ngay dox ànd ak moom. Il faut s'entraîner ba blindé mel ni xeer.
Waaw.
Lekk ba suur, naan ba mandi, contact ba fees.
Waaw.
Xam fa ngay dóor nag. Bés bu nekk mbër dóor fukki ko juróom-ñaar benn dal ca. Te benn dong doyoon na pour mu daanu.
Yow bu ban pourcentage nga jox gi mystique?
Lu gars yi waxoon 2 % la ñu waxoon.
Am na Am na ñu ko jox 3, am na ñu ko Yow nag?
Double Less mos ko wax. Waaw, Double Less ne 2 %. Waaw, man 1 % lay joxe.
Sérieusement, père.
Musuma jóg man Moustapha Guèye.
Waaw.
Taal oto bi may bëri dëgg-dëgg dem di wuti. Ba ma demee ba màgget boobu gis nga nag bu la ci kenn nax nag mbër mu jëm ci fin de carrière mooy gën a sonn ci ay sëriñ ndax yaakaar na sëriñ ay daan. Quand on est jeune.
Kii lu mu wax daa mel ni père àndoo ci.
Boo nekkee jeune may sa boo nekkee jeune boo Nekkee jeune.
Si Tafa. Tafa, actuellement li muy wax nii. Li muy wax nii Kenn mënu ko dindi, c'est-à-dire sport.
May sa may sa boo nekkee jeune. Ku la takk sax la jàpp.
Sport bu ñu waxantee dëgg. Sport li lay tax nga gañe mooy li ngay liggéey sa yaram.
Xale du yëg dara, xale du yëg ku ko takk. Boo màggatee nag ngay gëm yooyu.
Da ngay mën a bëre. Da ngay mën a bëre, nangu entraîner, sérieux, teel a tëdd, maanaam li sport di laaj nga koy def. Mais boo demee ba bëri na mbër yoo xam ne seen fin de carrière la ñuy commencé dem sax di fere loo xam ne c'était pas normal te daawuñu ko Parce que seen carrière jeex na.
Billaay wallaay.
Man li ma gëm ba gëm ko tey jii, damay joxe exemple rek ci Coupe du monde bi passé. Suñu match ak Angleterre.
Waaw.
Man li ma gis ci Serigne génn.
Waaw.
Dafa mel ni daal match boobu lañ doon xaar contre Angleterre, ndekete match boobu moo doon poson bi.
Ñu ngi doon 4 la ñu doon ah matu ko.
Mais ñii man gis naa ko Gis naa ko ne 1-0, ñii ne 2-0, ñii ne 3-0, nga gis ñu fees réseaux sociaux yi boobu parce que ñoom xamuñu football, xamuñu sport.
Ñu dugal ñu sax benn.
Yow nga gis championnat Angleterre, niveau bi mu am, Am niveau bu grave boo xam ne Sénégal yemu leen fii. Ku xam football nga xam ne tey lii Sénégal mënuñu si génn. Mais pour dóoroon, man dama leen jàpp yenn ñi dañuy dóor rek.
Munul nekk.
Mais fii Yàlla moo fi nekk. Gis nga, victoire ak défaite Yàlla la. Mais taxaw ñaata sëriñ moo génn combat bi diwoy diwoy daan nga dem daanu, te boo ëllëgee du ñu bàyyi de, beneen combat am ñu ñëwaat.
Toujours.
Toujours. Kon làmb, comme ni Tafa wax, Double Less wax ko, maanaam 1 % la ci làmb quoi.
Xam naa waxu gàllaaj yi ngeen di wax.
Waa léegi Kan la ci?
intéressé ba tax mu dugg nii. Papis xarañ.
Papis xarañ Lo.
Waaw Papis, ci loo ne? Allo, yaa ngi jàmm? Da ngay seetaan direct bi?
Allo, waaw Lamine.
Man yaa ngi seetaan direct bi? Damaa foogoon nag direct bi tax ngay dugg nii kon ba coupé la.
Affaire sëriñ la ñuy wax.
Affaire sëriñ lañuy Affaire sëriñ lañuy wax, affaire sëriñ.
Waxal Modou Lo ne ko affaire sëriñ yooyu. Alhamdulilah. Modou Lo Prochain Prochain combat am ne ko bu mu takk dara.
Wil Tapha Gueye. Wil Tapha Gueye, wil Tapha Gueye.
Na ñëw mbapat si, na ñëw mbapat, bu mu takk dara. Amul kenn mu wóolu ko dara, barke El Hadj Malick.
Mën a dégg daal mi ngi nii di loo ci mën a dégg, mi ngi nii di boxe daal loo ci mën
Na xool fu mu na saag ya bari, contact ya bari, diin ya bari, mu xool mu lekk ba suur tëdd nelaw.
Contact la jógee nii, mi ngi nii di boxe.
Dama ne du yàq xaalisam te du def nu ñu koy waxeeti.
Yaa imam.
Te du def nu ñu koy waxeeti, bokk du bokkaale Yàlla. Sëriñ ci làmb bokkaale Yàlla rek la. Jël alxuraan sat suuf joggi bind alxuraan war ko naan sangoo, ah mu jaar fu ne. Dañ ko war a bàyyi di bëri si normalement, ñu xam ku mën.
Kon yow da nga koy digal mu bañ a takk dara.
Lu mu ko dee na def, na ñëwoon ordinaire normal, xool xoom na demal ordinairement ni mu koy déggee, defe ko noonu nga xool di nga ubbi bunt bu rëy yow. Billahi walaay taala, Modou Lo nar na ubbi bunt bu rëy ci làmb musul am fu gars yi di tege ay conteneur di sangoo saafara, moom mu ko daan def, ñëpp di ko gis, mu xëy won ko ginnaaw ñëw ci làmb gi nar ko def ak lu néew. Su boobaa di nga dimbali sa ay jarbaat, sa ay doom yu bari ci ginnaaw. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aja, jërëjëf, kontaan nañ ci yow bu baax a baax.
Bu ko defee ba réussir ko.
Jërëjëf, yaa ngi ci en direct.
Mu yéen man fàtte woon naa ne maa ngi ci direct bi, ma waay maa ngi rakkaaj ba may sa jow. Ñun ñëpp jaar nañu sang lu ne ñu sang loolu ko yéegal nañu ci ko ka garab sang ñu.
Yow mas 10 millions mas nga ko def.
Ñun sax heure bi ay milliardaires la ñu waroon doon. Boobu gën a yomb.
10 millions mas nga ko def.
Non, man nag musuma, ah non, musuma. Man nag Yàlla ma dimbali woon. Ñu doon def man déglu ma, maa ngi doon wax te dagg ko. Dañ ma daan demal. Boo demee bu yàgg sax ñu daan demal duñu la dooyee te yaay bëgg a demal sa bopp, ndax da nga yaakaar la ñuy yóbbu yóbbuñ ko, yaa koy yóbbu ji, te boo demee ci lay gën a cher te ci ngay gën a sax découragé. Man te bëri naa ba dégg daal yi wala ji musuma gën sama buntu kër. Su ma xëyee nekk ci ngoon ma nekk ci lu ñu ma jox nag ma jëfandikoo.
Mais est-ce que mos na laa jàpp ci gàllaaj?
Musuma seetlu fu ñu ma jàppee ci gàllaaj de, waaye nag xam nga boo dee bëri ji bëri une cinquantaine de combats, dina ci am bis boo xamante ne doo ca ne, doo ca sawar nañ ca war a saware. Ñun ñëpp ci yem na, ku ne xam na ne bis boo demee ci làmb rek sentiro peut-être tu as mal, ni nga entraîné baaxul, sa ndigg ginnaaw mi ngi metti, am nga ay courbature ou tayal nga.
Mais est-ce que loolu force gàllaaj la?
Gàllaaj da koy def des
Gars yi dañ naan gàllaaj la, waaye nag mu la mu mën doon nag scientifiquement. Xam nga tamit gàllaaj da ngay naan li palpable, li nga làmb mun ko daj, mais gàllaaj kenn mun ko làmb daj ko. Dafa neexul dégg ci xel. Waaye ñaan lu am la. Waaye ban ñaan mooy ñaanu làmb? Boo demee ci séeréer ba day gas garab xay def ci ay xar xam dugal tëj ne tëj naa bal ma ci. Nga dem ci pël ba ay fasu jéngu na ne jéng naa mbër ma. Yëpp ay xam-xamu làmb rek la, bari na du jël du xaaj. Waaye man téemaa bàyyi consultance yi. Ku am combat bu bëggee daan ñëwal.
Boo ko defee léegi ak Gaaw moo gën a gaaw de.
Ñëwal sama kër ñu xool lu xew. Moo gën a gaaw de.
Waaw.
Kon yéen gars yi ngeen di interview nii, ñoom ñu ngi ci fi ne dañ ci dal.
Gars yi de am na ñoo xamante ne 200 000 la ñuy fay.
Mais man sama saafara yi ma daan bëri, am na yu bëri yoo xam ne ma nga fa tegee, am na ay restant yu dul jeex, te restant yoo xam nga ne mën na ñàkk a bon.
Man kay am na ko ma fi woo, ma boole ko ak Médoune, muy waxaale Médoune ne ko boo ma fayee 149 000 sax du ma ko def. Ñëwal na ma.
Consultance en Serigne léegi Moustapha Gueye, dégg ngeen ah. Zalo mooy sama adjoint ak Kayre, dégg ngeen. Ñëw leen ñu tam ñu bokk ci liggéey bi.
Yow bés nga gis sëriñ jàpp mbër ba loxoom jógul.
Man kay loolu kay yow laa koy laaj.
Wala mënul song Wala mënul song, wala mënul bëgg def technique tële ko def. Man daal gëm naa ne xëy na peut-être bët yi ak tur yi, tur bi ñu lay tudd, xoolal tànk yi, xoolal lii, xoolal lee, et puis nga signé combat 6 mois, chaque jour ñu nekk ci di coow yooyu daal. Gëm naa ne mun na loolu ngay sangatu pour cat yeeg làmmiñ yeeg wax yi kii la, mais téye mbër ba du def li mu bëgg a def. Yow Lamine, yow des fois da ngay yeewu doo nekk.
Waaw.
Bien sûr.
Tey rek ci mujj.
Tey ne ko.
Ah voilà, mu ngi noonu.
Diis gan.
Loolu mu lay dale nag mën na dal mbër ci suuru làmbam.
Rek rek ñoo la jàpp fu mu ne nii.
Mbaaru mënuñu maa jàpp de.
Loolu nag mën na dal mbër ci suuru làmbam.
Mbër dañuy jàpp arbitre sax, dégg naa ne sax dañuy jàpp arbitre, ndeysaan, dégg naa.
Loolu yëpp ay nappaate la rek.
Arbitre dañu leen liggéey.
Jàpp arbitre.
Arbitre dañuy dem sangu ji daan yow seen lamb ji wóorul. Damay sangu ji, am na seen arbitre yi. Am nañ ko parce que ñeneen jël yi ñuy joxe. Des fois duñ ko tey.
Macha Allah, loolu am na solo. Favori combat bi kan la?
Favori ñoom ñaar.